Le bon citoyen, nga nekk le bon musulman, nga nekk le citoyen universel. Kon jullit bu baax dafay feeñ ci boppam, ci lépp lay feeñ. Hôpital ba docteur yi defoon bërki démb journée sans blouse, la ilaha illa Allah. Yow buñ la ko defoon di nga juddu journée sans blouse, di defante bay defante ak xale bi juddoogul. Ana éthique? Ana déontologie? Loolu nag la Yàlla taggee Sayidina Muhammad: wa innaka la ala xuluqul azim. Yaa rafet jikko. Yow boo jekkoo da ngay jéggale, yow doo jekku mukk di jekkali. La ilaha illa Allah. Kon journée sans blouse yooyu, nañ yëg ne du état moo la war a fay. Ibudullah ka annaka tara. Lu nekk jàppal ne maa ngi janoo ak moom. Yàlla nag ne boo jàppee ne janoowoo ak man ci sa sàggante, jàppal ne kon maa ngi janoo ak yow. Ku nekk ci ñun, Yàlla mi ngi janoo ak yow wala déet?
Nga xamante ni dafa am importance ci suñu culture, am importance ci suñu société. Tey nag ñu defoon conférence bi, ku ko doon def conférence bi di Mame El Hadji Niass. Mu nekk benn conférence bu enrichissant. Ñun ñu fi nekk yëpp ñu jàng si lu bëree bëri. Di ñaan Yàlla rek li ñu dëgmal tey ji nii ñu koy perpétrer si at yi di ñëw, incha Allah. Thème conférence bi, c'était l'islam dans la société sénégalaise. Mu doon thème bu am solo bi nga xamante ni Maam Alaaji moom faram-fàcce na ko, expliqué nañu si ay expliqué yu leer, ñu jëlee si ay jàngat yu bëre yu bëre yi nga xamante dina tax ñun ñëpp, képp ñun ñii ñëpp, bu ñu ñibbee suñu kër dinañ am lu ñu yóbbaale. Donc loolu ñu ko si sant aussi moom itam si pertinence su conférence bu mu def.